Mbokk yeeg xarit ñuy seetaan, bismillah ci xibaaru diggu bëccëg gi. Diggante APR ak réew mi neexatul gannaaw ba Idrissa Seck yëkkatee ay kàddu nga xam le ne nguurug Macky Sall fekk na fi lu ëpp 400 milliards ci sunuy koppar. Ñàkk déggoo googe mën naa law ba ca pencum ndawi réew ma. Ñu ne ndax ñooñi Idrissa Seck dàquñu benn yoon beru taxawal seen ko kuréel ca pencum ndawi réew ma. Sénégal fas yéene màggal bés bi mu moomee boppam fan ci weeru avril at mu ne, ñu jàpp ko ëllëg ci alxamis ji. Tey jii nag la njiiti réew mi daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko ci askan wi, ñu koy woowee discours de la nation. Ci ngoon lay am. Xibaaru biti réew yi, ca Mali, taskatu xibaar bi ñu naan Boukari Daaw, moom nag bàyyi nañ ko bàyyi néggandiku gannaaw ba nu ko téyee lu jege ci weer. Moom nag dañu ko tuumaal ne dafa fësal ab bataaxal boo xam ne daal dafay doon ŋàññi doxalin ak beral loxo gi nu beral loxo ki nga xam ne moom mooy capitaine Sanogo. Ñu ne nag kàddu yooyee teguwul fenn. Lum ci mën a am, ñi yëngu ci lu soxal àq ak yelleefu doomu aadama di rafetlu dogal boobee. Xibaaru tàggat yaram yi dinañ ci ñëw, li ci yéen kaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye lay doon ganu xibaaru diggu bëccëg gi. Momar Ndaw njiital Ascosen. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, taxilu leen nes tuut ñeetal ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Xibaaru diggu bëccëg gi dale nag jàmm, mu yemook àllarba 3 fan ci weeru avril. Ëllëg ci alxamis ji la Sénégal nar a màggal bés bi mu moomee boppam, muy nag 4 fan ci weeru avril. Ñu nar a nag amal foofee ca place de l'Indépendance ab défilé. Jamono ji ñu ne ci ay waajtaay. Tey ji 3 fan ci weeru avril bu ngoonee, bu soobee Yàlla, ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, président Macky Sall, nar naa yëkkati ay kaddu jëmale ko ci askan wi, ñu koy woowee discours de la nation, muy am at mu ne bu nu dëgmalee li nga xam ne moom mooy bés bi ñuy màggal, muy bés bi Sénégal moomee boppam. Ñu wax ci wàllu politique, diggante APR ak réew mi neexatul. Ñu ne nag naqari googe mën naa law ba ca pencum ndawi réew ma, ndax ñooñi Idrissa Seck dàquñu benn yoon daal di taxawal seen ko kuréel foofee ca pencum ndawi réew ma, ñu naan ko groupe parlementaire. Ñu wax ca coow loolee lëmbe jamono ji li nga xam ne nag mooy réew mi, ndaxte daal Idrissa Seck dafa yëkkati ay kàddu ne nag nguurug Macky Sall, njiitu réew ma woon maître Abdoulaye Wade bàyyi na fi ay koppar mu ëpp 400 milliards ci sunuy koppar. Loole nag tax na mu indi coow loo xam ne daal kenn ku ne ci say ñoñ yaa ngi yëkkati ay kàddu, mu waral diggante APR ak réew mi jamono ji ñuy àddoo ñagas lool. Dañ ci ànd ak Awa Signaté, Adja Ndiaye.
Gannaaw kàddu yi mu yëkkati woon ca groupe Futurs Médias, Idrissa Seck génnaat na mu wax xibaar bu yitteel askan wi, ndax nee na kii di Abdoulaye Wade bàyyi na li toll ci gafa guur gi ci 400 milliards ak lu topp. Taskatu xibaar yi xëy wax ci mbir mi, ba tax na ñii di waa APR ak waa réew mi ñu ciy leerlu.
Nga man nag, man damay am jaaxle lool, parce que Idriss Seck du ministre des finances, du ministre du budget, donc man bu joxe ay chiffres dinaa ci am jaaxle.
Position nette du gouvernement boobu moom la ministre Mamadou Lamine Loum, soo liiree livre am boobu ñu tuddee Le Sénégal au 1er avril 2000, moom si boppam wax na ne ñoom ba ñuy dem bàyyi nañ fi position nette du gouvernement boo xam ne yegg na si 191 milliards virgule 7. Donc lu fi régime bii passé bàyyi moo ëpp li fi régime PS bàyyi woon 100 000 yoon. Loolu mooy dëgg.
Idrissa Seck fi mu ne nii moom jàpp na ne dafa war a dem opposition. Comme dafa war a dem opposition parce que jàpp na ne moom moo war a remplacer président Macky Sall, na dem opposition rek te assumer ko, parce que nag aussi sénégalais yi sonn nañ ci politique suba ba ngoon, politique lundi ba dimanche. Li ñu soxla mooy président bu téye làmmiñam ba pare di liggéey réew mi.
Li ñu bëgg nit ñi war ko xam te suñu mbokk APR yi xam ko, mënuñu génnal këyit ñun bu ñu waxee ne dañuy signé ne dañuy dugg biir Benno Bokk Yaakaar, fàtte bëgg-bëggu askan wi, fàtte wax ci mbirum askan wi te bañ wax dëgg. Lu ñuy mënti def ak lu ñuy mënti wax, nañu jiital dëgg ba pare. Sénégalais yi war nañu xam ne effectivement loolu moo fi nekk ci position nette bu gouvernement bi. Donc je pense que loolu jarul débat, jarul polémique. Joxe nañ chiffres yu précises, wax nañ fan lañ ko mën a saytoo pour xam lan la.
Donc je pense que dañ dem saytu ko pour xam ndax loolu am na wala amul, mais xuloo bi ak xeex bi moom, Sénégalais yi xaaruñu loolu si ñun.
Diggante apériste yi ak waa réew mi, sagar xeñatu fa neex, ba tax na ñuy laaj seen ànd ci biir Benno Bokk Yaakaar ndax du fi jaaree tas.
Awa Signaté, ñu des ca coow loole diggante njiital parti réew mi ak njiitu réew mi. Loole nag li ko waral mooy kàddu yi Idrissa Seck yëkkati ci fàttali mu ne Maître Abdoulaye Wade bàyyi na fi lu toll ci 418 ci milliards ci suñuy koppar. Loole indi coow. Suñu naataango Ibrahima Kane defal ñu ci ab gëstu, ñu teewlu ko.
Nguur gu bees gi ak i ñooñam daanaka jamono ji nelawatuñ ba yandoor ndax ay kàddub Idrissa Seck. Ba mu noppee ngañ doxalinu Macky Sall gannaaw bi mu fi amee benn at ci Groupe Futurs Médias, moom njiital Thiès dellusiwaat na yëkkati ay kàddu ci des médias. Idrissa Seck di xamle ne Maître Abdoulaye Wade bi muy jóge ci nguur gi bàyyi na fi lu war a tolloog 418 milliards. Loolee nag di ay kàddu yu ñagas ci biir APR, ba tax na bëri na si ñoo xam ne ñu ngi taxaw di sàkku ngir ñu dàq Idrissa Seck ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ka sàkku li ni mel, Moustapha Diakhaté di président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, xamle ne ay kàddub Idrissa Seck dara undu ko lu dul soxore ak iñaane njiitu réew mi di Macky Sall. Coordonnateur national bu APR, lu ni mel daanaka moom moo ko yitteel, ndax Alioune Badara Cissé mu ngi xam ci L'Observateur dafa jot APR jóg nag deflante bu baax ak kii di Idrissa Seck. Boo moyul dinañu tàggaliko Idrissa Seck, ñu daal di koy génne kon ci Benno Bokk Yaakaar. Wante lu ni mel, Oumar Sarr di ka yore kàddu parti réew mi nee na bés bu amee loolee nag dafay tax rek ba Idrissa Seck mën a wéyal tournée politique yi nga xam ne sumb na ko.
Ibrahima Kane, ñu wax ci leneen, coowal borom ñaari tur yi nu moo daal di koy nag tam moom la ñu nemmeeku jamono ji yëpp ñu ci doon wax fii ci Ndakaaru, ba tax na Seydi Gassama indi ci ay kàddu ne nag amul genn kuréel goo xam ne dafay jàppal tànk ñooñee. Loole nag mi ngi ko yëkkati woon ci nag ab campagne boo xam ne daal dañ ko amaloon ngir ñaax neenal gi. Seydou Gassama, laaj ak tontu dox digganteem ak Aminata Mbaxi Sow, Adja Ndiaye.
En tant que Amnesty International, yëg ñu benn réunion lobby góor jigéen bi nga xam ne daf fi daje woon temps yële passé di pousse maanaam pour ñu voter Assemblée nationale loi boo xam ne day dépénaliser affaire góor jigéen. Yëguñu ko et te mun naa wax ci turu RADDHO que RADDHO tamit yëgul loolu, musul participer ci genre réunion boobu. Loolu dafa amul, rumeur la boo xam ne ñi ko créé ñoom ñoo xam ban intérêt moo tax ñu créé ko, waaye dafa amul. Te dama bëgg a wax ne dëkk bi ku bëgg a crédibilité na nga ko wut ak ci say jëf, waaye bëgg a wut crédibilité ci ay rumeur, jël affaire góor jigéen di koy instrumentaliser, bu ko def sa fonds de commerce pour nga am ci daraja ci biir réew mi, da ngay nax sa bopp. Sénégalais dofuñu.
Waa Amnesty Sénégal la ñuy desal, ñu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñi ŋànk réew mi. Ñu ne nag na nguur gi sàmmonte ak dogal bi nga xam ne ëttu àttekaay bi ci CEDEAO yëkkati na ko ci lu soxal tere ñoo ñi Parti démocratique sénégalais ñu daal di leen di tuumaal wala sax njoxtu ci alalu gulewul. Dañuy teewlu Seydi Gassama.
Cour de la justice de la CEDEAO, maanaam tribunal bi nga xam ne moom moo ëmb dëkku Afrique sowu jant, tribunal boobu ñépp a ko jox cër, ñépp a ko jox cër. Même Yaya Jammeh mi nga xam ne dafa newoon du nangu ndogalu tribunal boobu, daf ci mujj dellu gannaaw. Kon Macky Sall tey dafa wàcc boppam ci gannaaw Yaya Jammeh. Macky Sall tey dafa wàcc Sénégal ci gannaaw Gambie, parce que Gambie, n'est-ce pas, malgré que Yaya Jammeh dafa bañoon décision bi, daf ko mujj nangu. Moo tax ñu ngi koy laaj su dee li nga xam ne moom la toppee waa PDS, su dee pour nangu li nga xam ne moom la ñu defee ne dañ ko jël, na ko teg ci yoon.
Ñu wax ci xibaar bu neex bu soxal bërëbu fajukaay bi nu duppee Abass Ndao. Fi mu ne nii nag coow li fa amoon diggante liggéeykat ya jeex na. Ñu ne nag ginnaaw ay jàmm ba tax na diggante liggéeykat ya ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite bërëbu fajukaay boobee daal juboo nañu ci ay kàddu li ñuy bëgg ñoom liggéeykat yooyee. Ñu ne nag nañu fexe ba lépp loo xam ne yëkkat nañ ko fa ci muy ay kàddu ñu sàmmonte ak ñoom. Leeral yi ak Mar Dieng, Fatou Bintou Konté.
Ay at a ngi nii liggéeykat yi nekk ci hôpital Abass Ndao doon xeex ngir seen àqub liggéey. Ñoom nag tey dañoo xëy dakkal ñaxtu gi nga xam ne moom la ñu amaloon.
Tey dañu dajaloo pour waxtaan et puis pour yëgal askan bi que ñun dañu tàmbale woon xeex depuis le mois de juin 2012. Tey nag dañu nekk ci processus boo xam ne dañoo gëm ni fekkente ne direction bi accepté na signer benn protocole d'accord ak travailleurs yi, mooy waxtaan ba juboo ci ay points, Ñu ne nag jaadu na quand même ñun tamit en tant que travailleur ñu jéem a xool naka la ñuy maanaam ndëggandiku mouvement bi, naka lañ koy ndëggandiku. Daanaka yëngu-yëngu yi fi amoon yëpp dañ ko ndëggandiku, teg ndëggandiku la.
Benn protocole d'accord toll ci 18 poñ moom la ñu signé seen digganteeg ki nga xam ne moom mooy direction générale bi.
Bi ci ëpp solo te ñu jàpp ko mooy commission bi nga xam ne mooy dialogue social, parce que nag fépp fu jàmm amul, liggéey du fa am. Ñu gëm ne hôpital Abass Ndao dañu war a fóot xol yi, dañu war a ànd nekk benn, dañu war a bàyyi police, bàyyi gendarmerie, bàyyi tribunal. Moo tax ñu ne rafet nañu taxal benn commission boo xamante ni képp ku fi am jafe-jafe wala képp ku fi am problème ak nit, nañu woo suñu biir ñu waxtaan, parce que ñun sax loolu mooy suñu ndam, suñu problème suñu biir. Je crois que loolu mooy suñu ndam. Beneen bi ñu ne commission bi nga xamante ni moom moo yor commission de réduction des charges. Hôpital bi ñëpp xam nañ que la mu yéen dafa diis. Ñu ne nag jaadu na ñu taxawal benn commission boo xamante ni dañuy waxtaan pour xool lépp loo xam ne hôpital bi yenu na ko te amul njariñ, ñu dindi ko. Te loolu aussi soo gisee ñu koy wax mooy dañu bëgg hôpital bi mu tegu ci yoon, parce que en fait même bañ nañ ko sax ba dañu ne composition bi nañ ko déterminer, du ñu ñoo koy déterminer, mais li ñu bëgg mooy hôpital bi la mu yenu te amul njariñ nañ ko dindi.
Liggéeykatu hôpital Abass Ndao nag, ñoom ña ngay ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite hôpital bi ñu respecté bi les protocole d'accord.
Léegi ñun dañoo signé lii di xaar direction bi exécuté ko. Su ko exécuté nag dañuy ànd ak d'accord.
Ay at a ngi nii liggéeykatu hôpital Abass Ndao nekkoon ci ay jafe-jafe yu metti, wante jàpp nañu ni ak signature protocole d'accord bi lee ñii di maladie nañu faju.
Fatou Bintou Konté ñu koy jaajëfal. Ñu wax ci lu soxal ëllëgu njàngale mu kawe mi. Kuréel gi saytu wàllu woowee bëgg nag ñu yokk koppar yi ñu gàll ci inscription bi. Loolee ñu nar ko door, ñu ne ci seen gis-gis ci atum 2014, mu jugee ci 2000 egg ba ci 30. Kuréel googe ci njiital professeur Souleymane Bachir Diagne, ndongo yi ca daara ju kawe ja Maymouna Ndiaye ànd ak Mar Dieng doxantu nañ fa. Ñu ëpp ci ñoom nag ànduñu ci dogal boobee. Ñu teewlu jàngat bi.
Jëlee inscription yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci 2000 dem ci 30,000 filek 2014 doon na mbébétu kuréel gi saytu njàng mu kawe bi fii ci Sénégal, te professeur Souleymane Bachir Diagne jiite ko. Ndongo yi moom seen xalaat wute na.
Étudiants yi mënuñ nangu tamit yokkaat seen inscription yi gannaaw bu ñu ko yokkee ba 10 000, parce que nekkutoon 10 000 ba dañoo dugal ay inscription pédagogique moo waral mu nekk 10 000. Tey jii bu ñu ñëwee ne dañ koy yokk, ñun dañuy gis ne dañoo bëgg a privatiser université, te yaakaar naa ne étudiants yi duñ ci nangu.
Université Cheikh Anta Diop dafa soxla donc ngir mën a nekk ci yeneen jotaay yi, yeneen université yi, il faut que mu defar xeetu jàngam. Léegi jëlee inscription bi ci benn niveau bi yóbbee ko ba 150 000 dina permettre aussi ñu mën a am benn crème au niveau de l'université.
Frais d'inscription, même 10 000 francs yi, les gens souffrent énormément de problèmes pour avoir ça. Et on ne peut pas aujourd'hui dire qu'on va augmenter ces frais d'inscription, alors que pour avoir même les 7 000, 11 000 francs, c'est des problèmes quoi. Ouais.
Nga ne loolu da leen di dafay metti trop ci yéen.
Day non, day metti si ñun.
Mbébét bi, bu ñu sukkandikoo ci ñi ko sabab, dina saafara yenn ci yorinu daara ju kawe ji. Li ndongo yi di njot rekk mooy université bi doon privé.
Duñ nangu tey, duñ nangu ëllëg que ñu privatiser université bi. Contribution boobu mu wax, yaakaar naa ne day tolloog li nga xam ne moom lay yeneen ñi di fay ci privé yi pour jàngee foofu. Suñ demandé doomu paysans yi tamit tey ñu ñëw di fay même que doomi patron yi di fay université pour jàng, yaakaar naa ne dañuy jéem a privé benn partie société bi, population bi nga xam ne amuñ doole ñu jàngee ci université.
Gis-gisu comité bi bokk na ci li ñu war a waxtaanee lu soxal njàng mu kawe mi 6 fan jàpp 9 fan ci weer wi. Ndongo yi li leen yitteel mooy ñu yokk bourse yi ak aide bi fi mu toll 25 milliards lañu koy jagleel at bu ne.
Maymuna Ndiaye, dañuy doxantu ba ca réewum Guinée Conakry ak jafe-jafe yi askanu Sénégal di jànkonteel. Ñu ne nag ñi nga xam ne ñooy takk der yi sonal nañ leen lool, boole ci nag koppar yi nii génne ngir faj seeni soxla metti lool. Dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diawo, Mor Xarma ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Sénégalais yi nekk ca Conakry dépaysé, maanaam mel ni ku réer. Seen intégration ci réewu Sékou Touré ànd ak ay jafe-jafe ci réew moo xam ne ba léegi mi ngi ci ay rëq-rëq ci wàllu politique.
Da ngay am benn heure sax ñu ne ay militaire. Ñun Sénégal xamuñu kuñ toroxal. Comme ku mel ne boo ñu man bu ma potoon yóbbu ma, danga may reemee du ma dem. Si benn affaire bu ndaw ñu ne ay militaire dañ lay tax yóbbu la far force si loo xam ne Du dara quoi. Loolu bu ñu dem lañ si kuñ si jox plainte, ñu jox sa plainte, problème ñaay yu taari courant bi réglé wul, lépp ngi si biir.
Fii ci Conakry, secteur immobilier bi doxul ba tax gis kër guy luwe lu jafe la.
Tey jii sooy balaa ngay indi location, balaa ngay wax location, il faut nga génn xaalis bu bëri pour na avancer. Avance bi day bëri ay 6 mois, des fois am na ñu wax un an, 2 ans ngay avance. Après ngay fay chaque fin de mois 200 000 francs Guinée ou 300 000 francs Guinée ngay fay loolu. Delluwaat encore transport bi métti, dund bi fii dafa xaw a métti parce que munoo jël sooy génn fii benn affaire soo ko jënd bi da ngay génn xaalis bu bëri, da ngay jékki-jékki yor sa mbuus bu mu fees del xaalis pour bëgg a jëndi. Tey ji doo jënd, doo génn ay commerce am ni ngay demee Sénégal jënd ay 1000 francs bëgg a jënd ay ndékki. Non, non, sooy jënd fii da ngay génn ay 15 000 francs, 20 000 francs Guinée nga door a am ni nga ndékkee. Waxuma la nag añ bi nag, añ bi noonu soo génnu 50 000, 45 000 doo añ.
Waaye fii moom local bi métti na parce que bu gisee nu mu demee nii tam mun na gën a habillé comme ça, mais comme ni lay laaj avance ay un an 14 millions il faut nga joxe. Aussi amuñ sentiment na quoi si wàllu liggéey bi. Da naan la cinq pile da ngay fay, amul ma dem amul ma ñëw, loolu tam moom métti na quoi. Te bon ba na ñoo xam dañuy dem ba liggéey dem ba si biir ba am yaakaar ñu ñëw ne bon dañuy soxla bërëb bi dañoo jaay fii, yow tam dañ koy fàggandiku saa su nekk quoi.
Ñeneen ñi gis ne dund bi jamono ji fépp la métti.
Même boo amulee bul won ne amoo, même bul ne amoo daal, mais lu la Yàlla teg daal neel alhamdulilah. Mu nekk Sénégal nekk Conakry pour man yëpp benn la. Adduna bi fépp metti.
Sénégalais yi nekk Conakry di ñaan ministère bi yor wàllu sénégalais yi nekk bitim réew gëstu leen, ñoom ñi nga xam ne dañoo gëm ne dañu leen fàtte.
Cheikh Tidiane Diawo, jaajëfal nañ la. Ñu wax ci lu soxal xibaar yi biti réew yi ak ca Mali ak taskatu xibaar bi di Boukary Daou. Moom nag bàyyi nañ ko bàyyi néggandiku gannaaw lu ñu ko téyee ci ab diir. Téye googee toll ci 28 fan. Ñu ne nag daal dafa fësaloon ab bataaxal boo xam ne daal dañ cee wax rek ne ki nga xam ne mooy capitaine Sanogo dañu ko beral loxo. Moom Boukary Daou dina delluwaat ci kanam yoon 16 ci weeru avril bi ñu nekk. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy saytu lu soxal ak ak yelleefu doomu aadama di rafetlu dogal boobee. Ex nag ci li nga xam ne moom mooy xibaaru tàggat yaram ginnaaw bàkku bi lay doon. Ñu doore ko ak football, Coupe du Sénégal. Casa Sports moom mook ñoo na daje ak ñaari tali, affiche u 16e de finale bu Coupe du Sénégal. Tirage au sort bi nag amal nañ ko ci talaata ji ca stade Demba Diop. Mën nañoo wax rek na ñi nga xam ne ñooy Zik Inter ñoo nar a daje ak Linguère, Touré Kunda Olympique de Ngor, Yoff di daje ak Daara. Ñu wax ci football Ligue 1 Sénégal ba tey, Jaraaf di wéyal nag li nga xam ne mooy liggéey bu am solo bi muy defal. Pikine nag moom day dellu ginnaaw ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñooy vert et blanc yu Médina dañoo duma AS Douane 2 bal ci 1, daal di nag jël ñaareelu place ba ci classement bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy AS Pikine, seen jàkkaarloo ak Yego jëlewuñ ca ndam, ndam demul ndam dikkul, tax na ñu egg ci ñeenteelu place ba ca classement ba. Mu nekkoon 12eelu bés bi lu soxal li nga xam ne moom mooy Ligue 1. Ñu wax ci wàllu ba tey tàggat yaram boobee, waaye mu soxal biti réew. Barcelone nag ak Bayern Munich, ñoom nag jël nañ li nga xam ne moom mooy demi-finale yi ci Ligue des champions. Catalan yi nag ñoom dañoo am ab match nul 2 bal ci 1, ñaari bal ñoom ak Paris Saint-Germain, maanaam kenn ku ne ñaari bal nga dugal ca seen wet. Nag ñi nga xam ne ñoom ñooy Bavarois yi, ñoom daal ñoo mënoon ñi nga xam ne ñooy Juventus de Turin 2 bal ci 0. Mu nekkoon nag quart de finale aller, ñu koy wéyal ci àllarba ji ak ñaari jongante. Malaga moom mooy daje ak Borussia Dortmund, Real de Madrid di daje ak Galatasaray. Ñu wax ci beach soccer ak tournoi indépendance bi ñuy amal, mu nar ko amal nag suba, muy loo xam ne nag ki ko amal di Ibrahima Ndiaye, muy dellusiwaat ci ndaje moome. Dañu koy teewlu, laaj ak tontu doxoon digganteem ak Cheikh Tidiane Diawo. Kolo Cissé ci image yi.
Maa ngi ko tuddee tournoi de l'indépendance. Donc le 4, le 6 ci suba gi lañ koy jouer sur plage yu Diamalaye, mais le 7 mooy final bi, ñu koy jouer plage yu Diamalaye à partir de 17h. Donc équipe yi fay ñëw 10 équipe la. Donc jongante yi dina nekk juróomi jongante.
Ñaar ñenn ñi la ñuy dindi ci jongante bi, mu des juróom-ñett yi ñooy dellu siwaat le 6 pour daje, ñu jouer quart de finale, jouer demi-finale, finale bi ñu jouer ko le 7 à partir de 17 heures ci plage yu Diamalaye. Particularité bi ci am mooy am na benn ancien international et c'est un professionnel bu ma gisal démb ba convaincre ko pour que mu mun a ñëw après sa carrière, que mu mun a ñëw bokk ci championnat bi, éventuellement au moins mun a accompagner l'équipe nationale de beach soccer du Sénégal quoi. Bëgguma wax turam, mais dama bëggoon ku ñëw aussi gis ko, parce que vraiment il a marqué le football sénégalais vers les années 2000. Donc c'est un avant-centre. Donc am na ay déjà am na lu ma fi jot a joxe, mais ku ko bëgg gis aussi nga ñëw la kii sur la plage, di nga ko fa fekk quoi.
Ñu wax ci beneen tàggat yaram du voile. Ñu door ko nag ci week-end bi. Ñi nga xam ne ñooy sailing club bu fële ca Saly, ñoom ñoo amaloon ab course boo xam ne daal lu mat 10 bateau bokkoon nañ ci. Abdoulaye Balde, njiital kuréel gi toppatoo wàllu tàggat yaram boobe, di rafetlu anam bi nga xam ne amal nañ ko jongante boobe. Dañu koy teewlu ak Cheikh Saad Bou Diarra Mar Dieng.
Xam ne gis def nañ ko tey. Bon, du woon course fédération, benn club moo doon organiser, fédération jàppale leen. Mais bu soobee Yàlla, si ay bés yi di ñëw dinañu door suñu programme. Fédération dinañu organiser benn régate bu mag fii le 15 juin au niveau de Saly, mais aussi dinañu organiser beneen au niveau de Dakar. Beneen bi dinañ ko organiser au niveau de Foundiougne, ak au mois de novembre dinañu organiser course bu rëy a rëy boo xam ne dina jógee Dakar dem ba Ziguinchor. Mu nekk troisième édition la loo xam ne moom la ko tuddee la route Aline Sitoé Diatta. Donc am nañu yaakaar ni que démarrage bi baax na trop, mais que si au bout du compte dinañ am ay courses yu rafet a rafet boo xam ne war nañ ko organiser fi Saly, dañ koy boole ak course gaal.
Ginnaaw tàggat yaram yi, ñu yegg si ci gan gi, Momar Ndaw, di bokk ci kuréel gi nga xam ne ñoom ñooy ASCOSEN. Ñu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, mooy gan gi. Sëñ Momar Ndaw, ñu ngi lay jaajëfal ci teewlu bi.
Jërëjëf soxna si, maa ngi leen di gërëm ci.
Voilà, ñuy wax nag ci lu soxol ARTP am di def ba daal di mën a jëmmal li nga xam ne mooy qualité service bi, boole ci ñu ci mel ni yéen ñi nga xam ne da ngeen di défendre ñuy woowee ak yelleefu consommateurs yi. Sëñ bi Ndaw, sama laaj bu njëkk mooy ndaje yu mel noonu nga xam ne ARTP da koy amal, lan la mën a jural askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy consommateurs yi?
Waaw, jërëjëf. Xam nga ARTP mooy gendarme bi nga xam ne moom moo war a àtte ci diggante consommateurs yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateurs yi. Te consommateurs yi néew doole lool ci xam-xam, ci Pastef, ci alal, ci lépp. Kon réunion yu mel noonu day tax li nga xam ne moom mooy information yeeg, xalaat yeeg, jafe-jafe yeeg yooyu yëpp, ñun ñu koy mën a waxtaanee ak ARTP. Bu ko defee mu ñu gën a sotti ay xalaatam pour que ñun suñuy xam-xam ak suñuy Pastef xaw a jege keneen ki ñuy àtteel, ndax sinon dafay demee boor lool. Donc loolu la ARTP di liggéey. Léegi nag su ko defee dafa am lu ñuy wax qualité de service, maanaam tey jii téléphone service la, dafa war a dox 24 heures sur 24, maanaam chaque fois boo ko lambee rek war ngaa jot. Léegi loolu na ngay jotee, ndax leer na wala leerul, wala ndax jot nga wala jotoo, loolu la ñuy wax qualité de service. Léegi nag boo xoolee tey jii rek ne ñuy wax ne am na lu ëpp 10 millions ngi nit yoo xam ne am 10 millions ngi puce téléphone yoo xam ne jaay nañ ko ci Sénégal. Léegi imaginel bu doon ne jàpp nañ ne 10 millions ngi puce yooyu, kenn ku nekk dugg nga ci boîte vocale, ñu jàpp ne boîte vocale boo ci duggee 60 francs la, 600 millions mooy dugg ci keesu ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateurs yi, te fekk ne joxuñ la kenn, paasuñ la kenn. Alors donc loolu nekk loo xam ne dafa garaaw ba nga xam ni moo tax il faut que mu am ñuy teew pour di veiller à ce que ñoom li nga xam ne moom lañ sart yi nga xam ne moom lañ jël engagement ne dinañ ko def pour téléphone bi jàppandi, ñu koy surveiller. Donc loolu tax ñuy wax qualité de service ñu koy xool.
Dagguma la, Momar Ndaw, ngeen yor kuréelu askan wi, ndax askan woowee dinañ ñëw léeg-léeg di leen wax jafe-jafe yi nga xam ne dinañ ko am ci wàllu qualité service boobu ngay wax, ndax lim bi takku na?
Waaw, lim bi takku na, parce que xam nga sénégalais, waaw, xam nga sénégalais du gaaw a bind. Mais boo xoolee ñun li ñuy jot ci ay lettres yoo xam ne dañu koy yónnee, ndax ñun ku ñuy saisir da ñuy saisir ci bind. Lettres yi ñuy jot ci internet lay jaar, maanaam email. Li ñu ciy jot dafa baree bari ba nga xam ni boo koy xayma mun nañ jàpp ne semaine bu jot dinañ jot à peu près juróomi lettres yoo xam ne nit ñi dañuy wax jënd naa crédit, crédit bi naaw na, wala wax nañ fi promotion waaye promotion bi dafa gaaw, jaarul yoon, wala heure bi ñu waxoon changé nañ ko te waxuñ ma ko, wala maa ngi jéem a jot mënumaa jot te fekk ne téléphone bi fayu ma ko, et cetera, et cetera.
Ak facturé nañ ma loo xam ne jaaduwul, jot naa facture boo xam ne yéen ma. Donc li nga xam ne moom mooy réclamation yi bari na benn bariwaay boo xam ne waru koon a toll, ndaxte am na niveau boo xam ne bu fa télécommunication tollee ci réew, dafa war a ànd ak qualité de service. Mais léegi télécommunication dafa jiitu, qualité service des ginnaaw. Donc loolu moom mooy problème bu mag bi nga xam ne moom la ñu am nag. Léegi nag ARTP moom comme war a atte loolu, pour mu mun a atte itam il faut mu am ñu boole. Moo tax il faut Sénégalais itam am war a am réflexe boole, maanaam ñu nga gis ne même bu dee 100 francs la jël nañ ko ci yow, ndax 10 millions de personnes su kenn ku nekk joxee 100 francs, 10 milliards la. Disons pardon, su kenn ku nekk joxee 100 francs, milliard.
Un milliard.
Ah alors donc yoo xam ni jël nañ ko ci ñoom.
Voilà, ñu wax ba tey rek ci jafe-jafe boobee, yéen seen kuréel yu ci mel ni ASCOSEN, bu fekkee ni jafe-jafe boobu am na, ban taxawaay ngeen di am ba nga xam ne nag ki nga xam ne mooy consommateur bi dina gis na ku koy defal wala sax képp koo xam ne day dox ay tànk ngir indi saafara ci jafe-jafe yooyu?
Voilà, xam nga léegi-léeg day am yoo xam ne kenn lay laal, maanaam ki nga xam ne moom mooy fi ngay téléphoné, fi nga abonné wala fi nga jënd puce, ñoom ñu def la loo xam ne ñoom yow lañ ko def. Mais léegi-léeg day laal fi, laal fi, laal fii. Damay joxe benn exemple: da ngay gis koo xam ne dafay yónnee ay SMS parce que am na publicité yi ñuy wane ci télévision yeeg ci rajo yi ne boo defee SMS di nga am nangam, mais fekk binduñ ñaata nga war a fay. Moom mu dugg ci loolu di yónnee SMS ba jot facture boo xam ne su ko ki ko war a facturer jot joxe, par exemple ki nga xam ne mooy opérateur de téléphone am, danaa noo man lii téléphoné wu ma ko. Donc.
Fekk waxuñu ko lépp li ci biir.
Waaw, fekk waxuñu ko lépp li ci biir. Donc fekk ka nga xam ne moom moo def jeu bi, keneen la ku bokkul ak kii opérateur téléphone bi. Moom xamul li xew. Bu ko defee day laal fële, laal fële. Bu ko defee day nekk loo xam ne lu ñu war a àtte àtte bu yaatu la. Loolu ñun saisir nañ ci Conseil national de régulation de l'audiovisuel pour mu xaw a indiwaat xel yi, war leen kat loi bi dafa wax ne sooy def benn jeu boo xam ne li nga war a fay ci SMS moo gën a cher li mu war a doon, da ngaa war a wax ne jeu bi kat nangam nga war a fay. Boo sa SMS bu nekk nangam la. Et kii tamit booy wax da ngaa def serveur vocal boo xam ne sooy woote dafa am lu mu la war a da ngaa war a doon. Bu ko defee kii woote xam ne kat moo wootee dina ma dikk nangam, su ma SMS dina ma dikk nangam. Bu ko defee jafe-jafe yu mel noonu du mën a am.
Ci seen gis-gis, ban taxawaay nga jàpp ne bu ñu ko taxawee dinañu fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateurs yi dinañu sàmmonte ak seen kàddu ba askan wi duñu amati benn jafe?
Première chose bu ñu war a def mooy consommateur bi xam lan mooy àqam ak yelleefam. Xam ndax ñi ngi koy nax wala naxuñ ko. Xam ndax promotion bii ñu ko wax promotion dëgg la wala promotion naxaate la. Xam ndax lii nga xamante ne bii moom lañ ko wax ne ko di nga am une heure de temps de téléphone, est-ce que une heure de temps la wala est-ce que dañ ko jàpp comme ay doggit doggit, maanaam soo ne allo 50 francs daanu. Bu boobaa bokkul ak une heure de temps, ndax une heure de temps soo ne allo dañuy jàpp rek ne allo bi une seconde la. Kon yooyu yëpp ay daf ci am ay cax yu ndaw ndaw yooyu ci biir yoo xam ne il faut consommateur bi am information bi pour mun a taxaw ne ah man kat ndeke ñu ngi may sàcc wala ñu ngi may nax wala li nga xam ne moom lañ may jaay ak li may jënd tolloowul. Kon premier bi mooy ñu informer la. Ñaareel bi mooy bu ñu la informé ba nga xam ne ñu ngi lay sàcc wala ñu ngi lay nax wala ñu ngi lay jaay lu seer, nga am foo ko jooytoo. Foo ko jooytoo am na, mais nga nangoo dem jooytu ko. Mais Sénégal yu bari dañuy tayal, dañ naan ah garaawul, 100 francs la wala 10 dërëm la wala juróom la. Mais boo calculer ne 100 francs ci 10 millions de personnes, Waaw.
10 millions nga koy joxe.
Donc da ngay jàpp ne kon xaalis bu bari la boo xam ne su nit ñi jógee di xeex principe, bu boobaa dinañ am résultat yu bari.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Momar Ndao, bokk ci kuréel consommateur yi ñuy woowee ASCOSEN. Ñu lay jaajëfal ci teew bi. Bëggoon a weel waxtaan wi ndax am na solo, waaye dañuy xamal ne waxtu jot na ñu yegsi ci beneen ponk bu xibaar yi, li ci yéenekaay yi, ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Daggasante baa ngi mel ne tulleeg màlle ci diggante ñi fare ci parti réew mi ak ñi ànd ak njiiti réew mi ci partem. Mu di diggante ñooñu Macky Sall yi ak Idrissa Seck yi dee kaddu yi mu fi yëkkati woon bu yàggul jëm ci ne Abdoulaye Wade bi mu fiy jugee bana ca trésor lu toll ci 418 milliards. Am na ñoo xamante ne ji ñi ngi ci biir APR nangoo wuñu ko noone. Ñu doore ko Direct Info mi xëy ak ñun ci kaddu yoo xam ne mi ngi ko nangoo ci Moustapha Diakhaté, moo jiite languk député yi fare ci Benno Bokk Yaakaar ca nekk ci Assemblée nationale. Lii la wax ci ay kàddoom moom Moustapha Diakhaté, neen Idrissa Seck lim leen di song ak kaddu yi muy jël di leen teg ak kiñaan ak soxar moo ko lal, boole teekit ay kàcc yu tegul fenn. Moustapha Diakhaté moo wax loolee.
Walfadjri nañu jamono ji diggante Idrissa Seck ak Macky Sall yëf yoo doxatul. La tax journal bi nañu groupe majoritaire parlementaire ba ci Assemblée nationale ci tourmente la ñu nekk, maanaam dañoo jaxasoo te yamu ca de, ndax kii di Moustapha Diakhaté ma jiite boobule groupe parlementaire mi ngi sàkku ci ñi nga xamante ne ñooy ay naataangoom ñu génnee waa parti Rewmi ci boobule groupe parlementaire. Yéenekaay bi nañu Assemblée nationale booy boo ñu xaaraat ñu taxawalaat fa beneen ñetteelu groupe parlementaire boo xam ne député yi fare ci parti Rewmi ñoo kon lay àndal. Observateur xëy ñu xamal ne am na ay secret yu ndaw yoo xamante ne ji moom li mu lal moo di ab guerre boo xam ne door na ci diggante Idrissa Seck ak ki nga xamante ne ji moo di Macky Sall. Plan bu Macky teg ngir isoler Idrissa Seck, yéenekaay bi dikk na ci ak ñun. Ñi nga xamante ne ji ñoo ànd ak Macky Sall, ñii dañoo nangu ñu génnee Idrissa Seck ci biir Benno Bokk Yaakaar, ña ca des ànduñu ci. Lu aju ci li nga xamante ne ji moo di 417 milliards yi nga xamante ne ji Idi nee na weeru mars Abdoulaye Wade bana ko ci Trésor public. Yéenekaay bi nga xam ne moo di Observateur nañu jëwrin gi amee wàllu finance ma nga koy leeral di ko expliquer. La mu ca wax mi ngi ci Direct Info. Nee na Idrissa Seck ba muy wax dafa fàtte bor yi nga xamante ne ji amee nañu ko fa. Ñu fekk ko ci Populaire ji mu gën koo leeral di xam ne lu toll ci 417 milliards 917 907 millions loolee moom la ñu fi fàtte nañu bor yi ca nguurug Sénégal sorewul woon ci li nga xamante ne ji mooy weer jot ñu bañ a fay li nga xam ne moo di salaire yi. Ca booba nguurug Sénégal amoon na lu toll ci ay bor yoo xamante ne ji kenn xamul nu mu toll. Ba tey moom jëwriñ ji mooy wax loolee. Amadou Kane, yéenekaay bi nañu li Idrissa Seck calculé daf ko corriger, maanaam ci gàttal dafa jàpp ne Idrissa Seck dafa juum. Abdou Latif Coulibaly ba tey ci Populaire wàll si ci wax ji lii la fa yëkkati ne ay kàddu moo di lan loolee nga xamante ne ji Idi mi ngi ko yëkkati ne ay kàddu mi ngi jugee ci nit koo xamante ne ji dafa xamatul kon fan lay taxaw. Waaye gars yi Idrissa Seck yi ne duñu ko tàyyi. Ci Populaire ña ngi fay fayul Idrissa Seck ka njëkkee kàddu ga Cheikh na Bokkum la tudd, nee na Moustapha Diakhaté dafa war di wax leerlu li muy wax ba mu leer ko, mu leer ko ne mi ngi wax dëgg, mu soog di wax leneen. Omar Sarr moom it tontu Moustapha Diakhaté ne nee na loolee wax la joo xamante ne dafay bàyyeekoo ci nit ku xolam di bon, nit ku xolam di ëñëñëñi ba li muy wax teew ko fenn, mais daf ko war kon di seet. Ñu seeti kan ki ñu gëj a dégg, kan la? Karim Wade di doomi Abdoulaye Wade ji. Le Quotidien xëy ñu xamal leneen loo xam ne feeñ na kon ci l'enquête bi ñu koy def moom Karim Wade ak li ñu ne moom la amee ci teranga ci réew bu Sénégal. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne jëwrin game wàllu justice gën naa dugal doomi Abdoulaye Wade ji Karim Wade ca Dubai Ports World. Am na lenn loo xamante ne ña ngi ko fay waxal, mbir la mu jara leeral. Observateur ne ko du ma ko tàyyi, maa la koy leeral, ndax enquête ba ñu fa def am na lenn loo xamante ne ji feeñal na ko te yemu ca de, ndax Bara Sadi mi ne woon ni jamono njiital port autonome bu Ndakaaru, jamono ji moom la procureur spécial tekk ay gët. La Sénégal xëy moom jël ay gëtam teg ko ci doomi Abdoulaye Wade ji Karim Wade ak ñi nga xamante ne ji tudd nañ leen ci dossier Karim, enquête ba ñu leen doon def. Yéen kaay bi nañu déglu nañu kii di Bibo Bourgi, dégg nañu Tamaro Seydi ak ki nga xam ne moo di Mansour Gueye, waaye ñoom la ñu wax seen témoignage dafa gën a taqal doomi Abdoulaye Wade ji ba mu taq ripp. Ñu ba politique ba leneen ak leneen, dugg ci wàllu tàggat yaram. Pape indil ma xët mu njëkk Tous les Sports. Yéen kaay bi xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moo amoon démb, match Ligue des champions diggante Barça ak Paris Saint-Germain. Yéen kaay bi nañu Paris téye na choc bi, maanaam ci gàttal la ñu doon yaakaar ne Barça noonu lay ñëwee jaar ci kaw Paris jàll, waa Paris wane nañu seen bopp. Waaye sport nañu mu des nag tey ji ñeneen ñu war a wane seen bopp. Kan la? Diggante Galatasaray ak Real Madrid. Yéen kaay bi xëy ak ñun ci équipe bu ca nekk, ka ca gën a siiw, ka ca gën di doon star, mu di kan? Didier Drogba ak ki nga xam ne moo di Cristiano Ronaldo. Yéen kaay bi do sport nañu tey jii ci ngoon la ñuy football kan boobile max. Gaynde Sénégal ak max bi ñu fi footballoon diggante seen digg ak Angola ba léegi yéen kaay ñu ngi ciy wax, waaye gile yoon weneen waxin la. Stade yéen kaay xëy ak ñun ci remaniement di coppite yi nga xam ne Alain Giresse mi ngi koy wax ci biir équipe nationale bu Sénégal. Journal bi di laaj ndax milieu de terrain bu équipe bi dana ca bokk am déet. Li ñëpp bokk muy lamb, foofee laa jëm ak sunu lamb. Xëy ak ñun ci combat guy gi ak Nes, 4 fan la ci weer avril. Yéen kaay bi nañu ay kàngam, ay mastodonte ñooy daje kon ci boobule combat. Loolee bisub indépendance la. Ba tey ci journal bi ñu ngi cee gis ki nga xamante ne ji moom moo di Papa Sow, muy xam le ne diwaanu Fass ña fa nekk ñëpp ay tigre lañu. Papa Sow yamu fa de, ndax ci Observateur am na kàddu yu am solo yu mu fa yëkkati. Lii la fa wax, nee na moom Papa Sow bokk na ci ñetti mbër yi nga xam ne ñoo ëpp daraja, ñoo gën a aay ci li nga xam ne moo di arène bi. Ma des ba léegi ci Observateur, waaye gi la yoon dese fa ab waykat banaa mbër yi. Ki ngeen gis mooy Massané bu waa Flash. Waxtaan wu yàlla séq ak journal bi di Observateur, ñu koy laaj di ko laaj ba yegg ci ne ko ndax am nga jëkkër. La mu leen tontu mooy ba fi mu nekk nii gisagul góor gu ko seet si. Paxte jërë ngeen jëf.
Di ko jaajëfal moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen ci teewlu bi, mbokk yeeg xarit yu ñu seetaan. Mu ngoog fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Di leen ñaanal kenn dalal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Dig daje ëllëg incha Allah ci waxtu wi. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.